La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fall, ñu ngi lay siyaare bu baax te di la ñaan nga yàgg fi loolu te wér. Tey santaat Cheikh Fall ci sa jëmm ji bu wér, ci tawfeex ji ñu defal ba boole ñoo ak yow. Ñoo am ak mbégte nag tey jii ci tawfeex ji ñu Cheikh Fall defal jaar ko sa jëmm, muy liggéey bi ñu santoon di ñaari mbaar yi xam ne yow yaa koy liggéeyloo, yaa toog toogaayu Cheikh Fall bii di ñaan ñi ñaan nga yàgg fi loolu te wér. Nga wooñu ci turu mbooloo àll Cheikh Fall gépp di waajal koor yi fii ci Touba Janatu, sant ñu def fi ñaari mbaar. Ñaari mbaar yooyu nag nga yebal sa doom ji baax ji Sëñ Moustapha Fall Mbar mu ñëw rëdd ko, ànd ko Sëñ Daam Soode mi ak njabootu Sëñ mu dem dëgg yëpp, ñëw rëdd mbaar mi yokk ci Touba Safar. Ñu toll ci 20 mètre ak 8 guddi ko yaatoo 10 mètre ak 8. Ñu ànd ko ak ay li Cheikh Fall gépp. Fall ñoom nag ñu ay jàmbaar yoo xam ne ñu ne fii ci réew mi ak bitim réew, yittewuñ leen lu déglu sa ndigal. Tey jii nag fii nga toog yaa ngi ak doole juróomi doomi Cheikh Fall, yaa ngi ak doole juróomi doomi Cheikh Fall, di yor doole ñett Cheikh Fall ak sa doole bopp. Fall ñu bëgg ñu sa doole jooju dimbali àlli Cheikh Fall. Ma bëgg képp ku bokk ci àlli Cheikh Fall te dëggal 3 at képp mu am ngërëmal Cheikh Fall mel na jant. Ma bëgg képp ku bokk ci àlli Cheikh Fall askan moom nekk na ca gën. Ma bëgg képp ku bokk ci àlli Cheikh Fall, naar yi ak tubaab yi ak ñi jullit ñi woo ñuy wuyoo jullit te xéewal yi ñu yor joxuñu ko Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall, nga jël ko jox leen ko ñu liggéey la ci Fall. La lew nga jox leen ko, la lewul nga lewal ko ba mu lew nga jox leen ko. Ñu ñaan nag Sëriñ Moustapha Mar, damay dégg mu ne addiye soo ko joxee 10,000 la ak ñaar. Kon mbaar mi ñun bu fekkoon ne lu ñu war a jox la amatuñ ko ndax def nañ ko addiyee nga yàgg fi te wér. Waaye comme joxe nañ ko addiyee, amaat nañ ci 10,002, 10,002 defal nañ ko addiyee ngir nga dëgër suñu laxasaay ba du tekkeeku, nga defal ñu ak bëgg lu ñu bëgg man ko. Loolu nag ñoo ko toftale 20,000 yi ak 8 di 20 mètre ak 8. Sàkkuwuñ ci lenn nag lu dul waajali koor gi. Damaa wax ne course ba fekkiwul suñu yoon niwu ca, course bu ñu fekkiwul duñ ci njëkk, duñ ci xëccoo pee, waaye course bi ñu nekk buñ ci kenn raw. Ñu bëgg koor gi ñu jëm di koor gi njëkk sa digganteeg Serigne Touba, ñu bëgg buñ ci kenn man. Moo waral ñu indi 20,000 ak 8 sant ko ndigal lee te waajal ko koor. Loolu képp lañ bëgg. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa kaddu yooyu Serigne Omar wax dafa am kaddu yuñ si bëgg a dolli rek, muy kaddu yoo xam ne kaddu yu seere la suñu digg ak moom, ndax danoo nekk fii fi yow di dox ci sa ndigal, sa ndigal bàyyi nu fi, nu xam ne yaay jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ne lépp Cheikh Ibrahima Fall daje na ci sa jëmm ji. Ñoom ñi nga xam ne ñoom it ay murit lañ yoo xam ne danoo ñëw jaayanteeg Cheikh Ibrahima Fall mu nangul leen, nu am lu nu seere ci seenub taxawaay diggante ba nu yeesalee seenub jaayante ci jëmmi Cheikh Ibra Fall jii di Sëriñ Amdi ak léegi. Loola la nu xam, moom la nu ma mën a seere. Kero ba nu agsee dafa mel ni da nga noo booleeg ñoom, ndax nu nit danoo gis seen pas-pas, ñu gis ni li ñuy wax ñoom wuutewul ak seeni jëf, te seenu bëgg lépp Cheikh Ibra Fall rekk la. Te la Cheikh Ibra Fall wone woon joxoñoon ñoom fa lañ teg seen tànk, mooy mu ñoom duggewuñ ci Cheikh Ibra Fall ay wax, niñ si duggee mooy jëf, ndax Cheikh Ibra Fall jëf la rawe ñëpp. Nu xam fi ñu teg seen tànk, ñu nit mu nga boole noog ñoom, ñu ànd ak ñoom liggéey Cheikh Ibra Fall bii. Kero ba nga leen di liggéeyloo mbaar mii, kero Omar Seck mii 100 dërëm la la nuyoo siyaare la ko, ki mu dendal moo ko ko abaloon, booba dërëm newut ci poosam, nga jox ko ndigalul liggéey bu toll nii, mu tàllal la ay loxoom jóg ànd ak ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam, muy ànd ak ñoom, muy ñi mu bokkal Cheikh Ibra Fall, bokk ak ñoom pas-pas. Bi mu génnee wax ni man ñaan gi rek laa soxla, gannaaw ndigal li jib na, li sëñ bi bëgg lépp day am. Mu jóg nekk sa loolee Nga boole ma ak sëriñ Moustapha Mbar, ma dem wax ko ko, mu ñëw fii ànd ak sëriñ Fallou moom sëriñ Modou Aminta. Ñoom ñoo natt mbaar yii, wax ni na doon 20 mètre ci guddaay, yaatoo 10 mètre ak 8. Sëñ Fallou ak sëñ Moustapha ñoo jóg ak seeni tànk, ñu dox fii bay sëñ Amdi, mais mi ngi fi, nu dox kenn ku ne jégg ay tànk, ñu natt ko ba mu mat. Mu ne ko mbaar mi nañ ko defee nii. Ba mu ko ko waxee rek si la daal di jóg nag, daal di tàbbi nag si liggéey bi. Liggéey bi nag, képp ku ñëw ba gis ko, ñi mu ko séqal sax xam nañ ni lanu ko jox, lanu jaarale si jëmmam ji ngir mu ñëw si maam Cheikh Ibra Fall si liggéey bii, xam nañ ni loola defarul sax genn wàllu mbaar mi. Man jàpp naa ni sa baatin moo si dugg rek, muy baatinu maam Cheikh Ibra Fall. Mbaar mi ba nga ko ko santee, liggéeyloo ko ko rek, boobee nga def say matuwaay ba mbaar mi mën a àgg si anam yii. Ndax ñu baree bari jàppoon nañ ni liggéey bi du àgg, moom da koy sumb tàmbali ko waaye du ko mën a àggale. Ñu bari jàppoon nañ ni dem na ba takk, mënatu la dem. Fekk na booba yow liggéey bi moom du si dara, yow yaa yor lépp, yaa koy doxal. Bu ma saa waxit ma ne ko liggéey bi li ci sëriñ bi bëgg lépp day am, ndax sëriñ bee la ko sant te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom mi la liggéeyloo nag dina la jox matuwaay yoo ko liggéeyale. Moo tax liggéey bi àggoon na foo xam ne moom mii fi xéewal gi di jóge di ñëw, moom mii sax xamu ko. Dafa mel ne yaa ko ko doon tuur rek ñu koy dugal ci liggéey bi. Keroog ba ñuy xayma liggéey bi, tolluwaay bi, mbaar mii nga xam ne moo ne ci bunt bi, ban koy seet tolluwaay bi booba eggoon na ci 20 million ak 7 yoo xamante ni moom seet na ko ak ñi mu ko séqal, gis ni bañ ko tàmbaleeg léegi day lu ëpp 20 million ak 7 génn nañ ko def ko ci liggéeyu mbaar mii, te ba léegi des na ay finition. Ba ñu demee ba mu àgg, ñu ba mu egg fii, ñu ne gannaaw koor gi jub si na te liggéeyu mbaar mii nuy toggee jamp na, nañ daal di bàyyi karo yi ak raax bi. Gannaaw mbaar mi kuule nañ ko ba mu àgg, ñu jublu si mbaar mii nga xam ne nag fi la ñuy toggee. Mbaar mii kero ban ko seetee, ban xaymaa li si war a dem, matoon na 8 million. Kero ban koy xayma di ko seet, ñaar dërëm newut ci poosam, mook ñi mu seqal liggéey bi yëpp kenn ku ne. Waaye dafa daal di génn takkaat feddiliwaat laxasaay bi, ne ma maa ngi dem. Ba mu demee ba dellu si la ñëw ne ma am na lu sotti de, acca nañ si dal. Si laa woo ñoom Cheikh Fall Diaw ne leen ñëw leen, gannaaw yéen nag ay ouvrier ngeen te bokk ci kër gi, ñëw leen nag feeñal fii seen yéene. Loola dama siy seere, moo tax ma di ko seere ci kanamu sëriñ bi ak sëriñ Amdi Fall, mais nga xam ne jàpp na si sa doom sëñ Amdi, ndax noo ko ànd. Dafa am jamono yu bari yu ñu tolloon yoo xam ne man dama see mat seere, sëriñ Amdi mais mat na si seere. Mu wér ma ni ma sa jëmm ji, liggéey bi fi mu toll yaa ko yóbbu, waaye du moom mii, du ñi mu àndal liggéey bi maam Cheikh Fall. Billaahi lu ma mat seere la. Loola nag a tax ma jàpp ko, jàpp alali Cheikh Fall ji ngir sa jëmm, ndax ñoom yow rek la ñu bëgg a liggéeyal, sa mbégte dong la ñuy sàkku, moom la ñuy wut. Te man képp kuy wut sa mbégte, képp kuy sàkku sa mbégte, man kooku ànd na ma ak moom, far na ma ak moom ba faw, ndax nun amuñu lu dul yow, yaakaaru lu dul yow, bëgguñu lu dul yow. Ñoom ñii nag li nu dal moo leen dal rek ci sa jëmm ji. Lu ne nag dégg na ko fi ci diggante bi, ba nun ñii xaritoog moom sax lu ne dégg nañ ko, te nun Cheikh Ibra Fall a tax nu xaritoog moom. Sa jëmm ji moo tax nu xaritoog moom, xaritoog waa alal maam Cheikh Fall ji, ndax nun amul lu Cheikh Fall. Waaye bari nañu taxaw fii ci pénc mii ne sëñ bi day moo joxe xaalis bu liggéey mbaar mi. Am nañ nu bokk ci kër gi, taxaw nañ fii ne yow yaa joxe, sëriñ Amdi Fall moo jox Omar Seck xaalis di ko liggéeyloo mbaar. Te sëriñ baa ngi nii teew di Cheikh Ibra, ñun ñi ngi nii teew, nanu seet ba xam sëriñ bi moo yëkkati xaalis jox ko Omar Seck wala déet. Kii àgg na si ne ma sëriñ bi de bis bu nu waxoon ba mu yëkkatiw 20 jox ma, dinaa wut 100 teg ko si indi joxaat ko ko addiya, fa su ma yéenee daraam dugg si moom mi ma ko liggéeyloo dina ma jox matuwaay yu ma ko liggéeyee. Kon ña doon wax loolee la ñuy wax dañ koo xamut te rafetu nu am xel, waaye sëñ bi kum liggéeyloo dina la jox matuwaay yoo ko liggéeyale. Moom mii mu jaayante jaayante goo xam ne gu wér a wér la. Cheikh Ibra Fall dong laa koy seere ak sëñ Modou Mbenn ak yow mii maam Cheikh Ibra Fall, ma xam ko si moom. Sëriñ Amdi Fall mais mën na koo seere, sëriñ Ngunda mais mën na koo seere, sëriñ Mor Fall mii ak sëñ Cheikh mais kenn ku ne mat na si seere, ndax amu si kenn kum umpalenteel si liggéey bii moom Omar Seck ak ñi mu ko seqal, ñoom ñëpp la xaritool ngir liggéey bi maam Cheikh Ibra Fall bii. Moo tax ma ne woon dinaa teew si kanamu sëriñ bi waxtu wu ñuy jébbale liggéey bi, seere loolu ba ñëpp xam ko. Moom mii de li mu def si liggéey bi, sëriñ Amdi Fall mii de joxu ko dërëm, Yéen ñëpp ngeen maase xam ko te yóbbu ko fu ngeen jëm. Sëñ Amdi ngi nii toog nag di maam Cheikh Fall, kenn du ko waxal lu mu waxut. Sëñ Amdi mës sa xalaata mësu koo jox dërëm. Jommul de, xalaat na ko, ñeewante na ko ndax pastéef bu mu am. Waaye moom mii de wir na ma ni bu sëriñ bi yëkkati woon am koom di ko ko jox si liggéey bii, dana wut lu fukk ca loola tekkaat ko sa indi joxaat ko sëriñ bi. Ndax mbaar mii li mu koy liggéey, diir bi mu koy liggéey lépp, yàqul dara si pas-pasam, yàqul dara si addi ji mu warloog sëñ bi mu di ko def. Kero ba nuy waaj si kar si million la takk ñëw ne ma dama koy jox sëñ bi addiya. Ma ne ko yow sa mbaar maa ngi nii, amoo fer, amoo ciment. Mu ne ma lii dama koo jaayante ba noppi, maag waa alal maam Cheikh Fall mënu ma koo ñàkk a joxe. Te loola dañut ba nuy dem Poroxaan, lu fi jaar rek takk na addiya indi ko si turu alali maam Cheikh Ibrahima Fall joxe ko. Ñi mu séqal alal ji nag nañ xam ba xam li mu def fii lépp noo ko ko jox wala joxuñu ko ko. Moom li mu jaayante mi ngi nii, waaye si turu alali Cheikh Fall la ko jaayante. Kon nag ñoom ñëpp a ko seq, ñoom rek a ko moom. Sëriñ bi nag ñoom ñii mbaar mi egg na, kuule nañ ko ba mu àgg. Ku taxaw fii gis ko sa xol dina sedd. Mbaar mii si biir defar nañ ko, suude nañ ko noo xam ne sëriñ Moustapha egg na si ne lii ku ko xool da ngaa war a fay, ndax rafet gu mu rafet ak jekk gu mu jekk. Sa njaboot gi yëpp seere nañ ko. Sëñ Fallou ngi nii toog. Moo taxoon nu ñëw tey di la ko jébbal nag. Li tax nu koy jébbale nag, mënoon nañoo wéyal liggéey bi de ba karole ko ba décorer ko soog koo joxe, waaye koor gi dafa jàmp te xam nañ ne fi mu ne mel na nun fi mën a liggéeyale te danoo war a dem waajali koor gi. Moom mii def maa wax ni ma ñoom alali Cheikh Fall danoo fas yéene koorug ren gii kenn du leen si man, kenn du leen si man si wàllu jëf. Ñoom ñii bëgg nañ lépp lu nu xalaat ni war nañ koo mën a defal ab sëb sëriñ, ñoom xalaat nañ ko la ko defal yow mii maam Cheikh Ibrahima Fall. Looloo tax ñu ñëwoon di ko jébbale ngir nga ñaanal leen nu dem waaji nag koor gi. Bu ñu ñëwaatee fii sëriñ bi xam ne njabootam gi mu waajaloon ñi ngi nii dem nañ ba dellu si. Loolu dong la ñuy sàkku, waaye sàkkuwuñ leneen. Lii nu def nag dafa wax ni ñoom ñi ko séq ñëpp sàkku wuñ si dara dara dara. Bu dee am nañ si ngërëm ak xol bu seddu sëriñ bi, ñi ngi koy jaayante di ko defaat, di ñaan Yàlla mu defal ko sëriñ bi fan wu gudd ak wér, nga yàgg fi jiite njabootuk maam Cheikh Fall gi. Ñoom loolu rek lañ soxla, soxla wuñ leneen. Li nu bëgg ngay nga dooleel leen ba nu am kàttanuk mën a jekku liggéey bi nga liggéey boo leen mën a sant ñu jekku ko defal la ko na nga ko bëggee. Ñoom loolu rek mooy seenu bëgg. Nañ wér, nañ jekku liggéey Cheikh Fall bi rek, waaye soxlawuñ leneen. Luñ sa am sa liggéey boobee rek def nañ ko addi maam Cheikh Fall. Na nga fi yàgg, na nga wér, li nga bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp na nga ko bëgg nga defe ko ni. Loolu laa doon seere ci kanamu sëriñ bi. Sëñ Fallou ngi nii toog, xam na si dara. Mu réeroowul ak ñoom benn yoon. Njaboot sa njabootu bopp gii yépp teew, réeroowuñu benn yoon. Kenn ku ne si ñoom ñii boo ko gisee mook Omar Seck dañuy mel ne ñu yàgg lool, te fii lañ xamantee, fii lañ jàppantee. Kenn ku ne soxna Jaalibatoo ngi nii ak ñi mu séqal liggéey bi, dafa mel ne nun noo bokk fu ñu yaroo, noo bokk fu ñu juddoo, bokk fu ñu yaroo, ndax sa jëmm ji yee ko waral ak pas-pas bu nu xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Murid yenn bitim réew nag tey jokkoo ak sëñ Omar mii, te do am na koo xam ne démb lay soog a gisanteeg moom, ku ñuy wax Baye Fall Tamba, ku ma xam la, di sama wëllëre, di taalibe bu baax, nekk Amérique. Nekk na si daara ji lu man 2 at, di yónnee xaalis bu baree bari si liggéey bi, te mësta gisanteeg moom mii. Démb la ñuy soog a gisee, fii sama kër lañ gisee. Daa ñëw sama kër, ma woo Omar Seck, mu am ñu mu àndal, ñu ñëw ñu fekk ko fa. Keroog la ñuy soog a joxante loxo. Te moom ab murit la bu ne sa Amérique di liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye dégg liggéeyam gis ko waxtu wu ne bu ñu laajee dara rek mu daal di génn daal di dugal ba bëkk dem la ñu soogi. Te kooko bari na ay morom si liggéey maam Cheikh Fall bii, waaye nanu xam ne lu ko si ab murit jox rek defal na la ko si liggéey Cheikh Fall bi. Te ku ko weddi boo ñëwee boo tegee sa bët di nga xam ne defal na la ko si liggéey maam Cheikh Fall bi. Loolu laa bëggoon a Cheikh Fall di tuub wax ju yàgg ju gudd ji. Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Sëñ Omar, sëriñ bi wax na mi ngi sant, mi ngi lay sant, mi ngi sant mbooloo mi. Yéen waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na seen jëf moom seere la si. Li ma waxoon si njalbeen gi rek, seeni wax dafa wuutewul ak seen jëf. Sëñ Blaat nag moo waxoon ni nit ki bu ay waxam méngoo ak jëfam, nee na ku jara jàpp ngi noonu, ku jara téye ngi noonu. Yéen nag la ngeen waxoon sëriñ bi ne da ngeen a fas yéenee doon ñu koy liggéeyal ba faw, la ngeen waxoon ak moom ba fii mu ne dara tebbi ko wusi. Sëriñ bi ne mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm.
Mi ngi leen di ñaanal it. Seen jëfit dara nëbbuwu ko si, ñëw na fii bëkk démb, yàggu dara. Sëriñ bi wax ne Omar Seck, li ngay liggéey maa la koy liggéeyloo, na nga ko def te na nga koy defee, sama xol sedd na si. Kon na murit yépp xam ne sëñ Omar Seck lii ko sëriñ bi liggéeyloo, ngeen ànd kook moom di ko liggéey, sëriñ bi ko koy defloo wax na ni xolam sedd na si, te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu dong nag la taalibe yi doon sàkku, moom la ñuy wut, mooy mbégum sëriñ bi. Sëriñ bi nangul leen seen jëf, nangul leen seenub liggéey, ndax loola la ko taawu mooy pas-pas ba ak yitte ja ak gëm gi nga xam ne dara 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 wecciwu ko, mooy gëm Cheikh Ibra Fall te boolewuñ kook dara, jël seen lépp jox Cheikh Ibra Fall. Ndax boo joxee lii téye lii am nga lu des, waaye ñoom amuñu lu nu téye, dañoo jël lépp jox ko Cheikh Ibra Fall. Loolu nag sëriñ bi xam na ko, yëg na ko, te mi ngi koy seere. Moo tax muy jottali ay cant ak i ngërëm. Lii ngeen di sàkku nag ci liggéey bii, sëriñ bi mu ne am ngeen ko, muy cant, muy ngërëm li, muy cant li, ma xol bu seddu sëriñ bi. Xam leen ni Cheikh Ibra Fall ngeen liggéeyal loo xam ne fii ba 100 at ku fi ñëw di nga xam ne lii fi nekk alali maam Cheikh Ibra Fall ñoo ko fi def. Ay murit yoo xam ne bëggunu sax ñu tudd seeni tur ci liggéey bi ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon na seeni xel dal, na seen xol sedd, xam ne li ngeen di sàkku am ngeen ko ba noppi. Waaye nag nañ takkaat laxasaay yu baax, xam ne yoon la woo xam ne lëngoo sax baaxu si, ndax da koy yeexal. Nañu jaajuwaat bu baax, xam ne amul lu Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Abdoulaye daa waxoon ne nun murit sunu jaamu yàlla ak sunu topp yàlla lépp dellu na si liggéeyal sëñ Touba. Kon gannaaw liggéeyal sëriñ bi mooy sunu jaamu yàlla, te jaamu yàlla moo tax yàlla bind nu wàcce ñu si kaw suuf, nanu góorgóorlu si liggéeyal sëñ Touba bi ba bu mun wàcc mukk seddina. Nañ si góorgóorlu rek waxtu wu ne, di si xëy, di si gont, di si fanaan. Loola mooy sunu ndimbal àddina, mooy sunu ndimbal àllaaxira. Lii ngeen am nag yombut, ndax Cheikh Ibra Fall toog ak moom mu lay liggéeyloo di wax ngay dégg, nga koy liggéeyal di ñëw di ko di sosi si moom. Loola ñëpp mënuñu ko am de. Kon ku ko am na xam ne tawféex ak sunu borom la. Yàlla nag mooy seet ñi ko soob mu defal leen tawféex. Sëriñ bi nee mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Lii nag Cheikh Ibra Fall rek ngeen ko liggéeyal. Cheikh Ibra Fall mi ngeen ko liggéeyal nag gis na ko, teg na si bëtam. Lii ngeen jóg di ko waajeet na lépp jàppandi. Barke maam Cheikh Ibra Fall na amee nu noo xam ne dina kawe seen njort, muy koor gii ngeen jëm te gu ko waajali ni ngeen ko sàkkoo rek na kawe noona, te xam naa ne noonu rek lay demee. Kon sëriñ bi nee na ñu delluwaat si waar wi rek, jaajuwaat, xëccaat laxasaay yi rek. Waaw, doole ji moom mi ngi fi, bu ngeen geesoo gis ko, bu ngeen làmbee daj ko. Kon nag loolu doy na sëkk ngànnaay akub yëbbal, ñu laxasaayuwaat rek tàbbiwaat si liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Jël bi.
Tàllal ñaan amin. Fu waay nekk na nangu ñaan.
Ñëpp tàllal, sëriñ baa ngi ñaan.
Amin. Maa ngi leen ci amin.
Amin, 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 amin Fall. Amin, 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 amin Fall. Amin, amin Fall. Raayoo leen.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.